Xam nga ki nga xam ne dafa ñëw ba agsi te nuyuwul borom dëkk bi, kooku mooy ki màggal si ba màggal gi jeex te jegewul jumaa ji. Kooku man mënuma koo suivre ci benn côté bu dul moom daa ñëw lekk si naan si rek, waaye ba tey moom borom dëkk bi ñoru ko. Xam nga am na ñoo xam ne dañoo ñëw lekk si naan si parce que seeni wax boo leen di dégg mooy ñoom dressage bi la ñuy wax, kër gi ma daloon gi moo dàq gee daaw, ñoom dañuy comparer. Waaye ñoom xooluñu, doxuñu ci wàllu xitma, man noonu laa ko mën a tudde.
Waaw.
Ak ki nga xam ne tey bi mu dikkee bi muy nuyu borom dëkk bi ci réewande la ko nuyoo, maanaam ki mu fekk si sax war naa mën a dawal compréhension. Foofu moom dinaa fa ñëw tuuti, mooy ñi nga xam ne tey dañuy ñëw Touba ba pare di buuxante, am yenn jikko yoo xam ne mu la ñuy génne ci buñ duggee ci barabu sëriñ si. Tey dañuy buuxante ba ma xante bi génnantey xol. Foofu yow yaa ngi nuyu borom dëkk bi, mais ni nga koy nuyoo ci ak réewande nga koy nuyoo. Ak ki nga xam ne tey dëkk na Touba, toog na ba at mi del si demul biir, demul jumaa ja ziyaar. Sëñ bàcc dina xam li may wax. Am na ñoo xam ne mën nañoo nekk Touba dëkk fa, ci ñi ma ko sañ a wax, waaye dañuy bàyyi ba màggal gi jub si, suba la màggal, ñuy buuxante ak gan ñi, di njëkkanteeg ñoom biir barab bi. Rang gi am na rang yoo xam te nii maanaam gudd ga muy gudd, ñu ci bari ci biir Touba lañ dëkk. Loolu ak càggante mënumaa weesu, mënumaa nangu ne weesu na ko.
Te waroon na yow siyaara ji balaa nit ñi
nga waroon na siyaar balaa gan ñee ñëw, nga war a mën a yaatal gan ñi. Boo gungee sa gan ba ci buntu ba nee ko fee la maa ngi lay xaar, mu taxaw, parce que yow yaa ngi ci dëkk bi avant gan ñi di ñëw. Bu gan ñi demee yaa ngi ci dëkk bi, kooku jarul ngay buuxante di jaay ne da ngaa gëm, parce que xam nañ ne gëm a tax nga ñëw dëkk ci dëkk bi.
Yaa dëkk Sëñ Tuubaa sax nag.
Waaw, yow yaa dëkk ak moom. Beneen bi ci des mooy comportement yaay ak jikko yi ñu defaraat ko balaa ñuy dem. Ndax damaa jàpp ne du caagi ni ci wetu jumaa ji wala penku jumaa ji rek la ñu war a am worma, nañ ko am ci dëkk bi yépp. Tey am na ñoo xam ne am na lu bari loo xam ne tàmm nañ ko muy jikko ci ñoom, fu ñu wéete dinañ ko def. Mais nañ xam nga fi may waxee, nañu koy muñ, nañ koy muñ ba génn dëkk bi. Mais li nga xam ne yow borom dëkk bi bëgg ko, ngay làqatu ci ay toilette jàmbur di ko def, loolu ñaawlu nañ ko. Tey am na ñoo xam ne wallaahi dinañ dalal gan ba dem, gone ya fa nekk sax mosuñoo teg bët li borom dëkk bi di tere ci dëkkam, wala mosuñ koo laal ci seen loxo. Te buñ demee dinañ obligé laal ko, ndax dinañ ko bale, dinañ ko defar, dinañ seeni gone dinañ ci teg bët, te loolu du leen neex.
Surtout nag ak jigéen ñi nga xam ne bu ñuy dem léeg-léeg dañuy fóot, jël seen serviette hygiénique yi di ko dugal ci biir salle de bain,
rawatina am na jigéen waaw kay di sànni ci yenn salle de bain yi. Ku nekk dama jàpp ne li sëñ bàcc ubbee dafa am solo, mooy nit ki bul jàpp ne dañ laa invité, jàppal ne yow dangaa bokk ci organisation. Xam nga loolu day wax joo xam ne
bàcc na da nga xam day dalalaate.
C'est que loolu day wax boo xam ne nit ñu bari bu ñuy dem war nañ ko bàyyi ci seen bopp. Dafa ko bu am solo, mooy nit ki buy dem na jàpp ne kii maam daf cee bokk, waaye moom du invité. Invité sax boo xam ne comportement am rafet na ak ni mu war a kiiwee am xel sax, bu dikkee ñu invité ko, bu dikkee dina baal ma jàpp ci lii. Waxtu balaa yow mi nga xam dañ cee bokk, war nga defar. Ndax ku xool dëkk bi booy dugg xam ne première safar la, maanaam kuréelu ànd rafetal Touba.
Setal ko ba mu set, bale.
Setal ko, setal ba setal biir bàq yi, setal armée li Touba yi, setal yëpp. Kon kooku te buñ demee noonu lañ koy defewaat. Kon murit bu ci nekk war nga booy dem nga yóbbu li nga xam ne moom mooy ak set ci sa jëmm. En plus ñu bàyyi di bañ yenn yi ba mu ëpp, buñ demee di ko yóbbu. Ab murit du bari bañ. Gis nga sëñ bu mag, sëriñ bi nga xam ne tey Cheikhou Khadim moom moo woote màggal. Kooku bu amoonu mbañ démb, bu amoonu mbañ démb, kon tey fii ñu àgg duñ fi àgg. Dafa xiifoon démb, tey ñu mën a regg. Kon nañu xool bu baax fi ñuy teg suñu tànk. Da ngay gis gan goo xam ne day ñëw, danaa la du ma lekk lii, du ma naan lii, du ma def nii, mais yow topp ndigalu sëriñ bi da lay jaral, da nga koy defal ba defal ko loo xam ne yow sax mënoo ko woon. Ku ne xam ne ne màggalu Tuuba aussi ndox ni mu war a amee, ndax la fi daje ci mbooloo mooy bari, ndox mi mën naa mat, mën naa def lépp, mais tamit waaw day am quartier yoo xam ne duñu am ndox. Yow boo fa dëkkee dawalal compréhension tuuti. Mais da ngay gis gan goo xam ne day toog yaay ne la yët ma ndox ma sangu, forcément da nga koy yët ndox mu sangu, yët ma ndox damay naan, forcément da nga koy yët ndox. Ku dikk damaa jàpp ne da ngaa war a profité nga jàppe ko benn promotion boo xam ne tey lii comme ni promo yi di amee, promo bi day def promo, boo jëndee 500 am 4500, nga jënd 500 am 5000. Noonu nag la ñu war a jàppee promotion màggalu.